Bii tubaabu karoo tili 26, December karoo 2024, ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla moo moo i too niŋ kontoŋ kendoo, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo soto ka bondi moo bulu muŋ keta Suleiman Singulu Ɲaasi ti, ate le be diyaamu kaŋ. Suleiman Singulu Ɲaasi, a ye jaabiroo ke moo la muŋ keta Sidi Njai ti, ka yitandiroo ke a la ko ate le ɲanta ke la moo labaŋo ti muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu, a ɲanta diyaamu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kaatu tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ, naafikiyaa muŋ ye a loŋ ko a ka wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a ye dandararoo ke a la ko i maŋ ɲaŋ na soŋ na ŋa diyaamu ite, Sidi Njai, Suleiman Singulu Ɲaasi ye diyaamuta. Kumoo jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le sapi Sidi Njai toŋo kaŋ, NPP moolu, Adama Barrow, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko wolu le katata a la. Ate Suleiman Singulu Ɲaasi be diyaamu kaŋ, a ye miŋ niŋ miŋ ne saata wolu kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la ɲiŋ kacaa kono le. Kacaa le muŋ ye a loŋ ko a ye a ke Maninka kaŋo niŋ Suruwaa kaŋo le la, a ye jahase ɲoo kono, m be naa ka wolu samba ali ye naŋ. Bituŋ ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ali abaraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ULP 100% Forum members, ñoo mun a saafu tuuni hi salu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, maa leen a gërëm, di leen a santa. Suma doomi Pël yi ak Séeréer yi, noo leen def? Miss naa leen men. Waaw, di leen a ziyaare, di ziyaare everyone, di ziyaare suma yaay. Waaw, Pastor Jatta Njie, waaw, ma ne, ma laa gërëm, di ziyaare everyone, all our Christian brothers and sisters. Maa leen a wish a wonderful feast and a prosperous new year in advance. Di leen a gërëm, di leen a santa. Once again, dafa am, comme noo leen ko gisee nii, maa ngi leen yónneel fii nii yenn videos. Well, two, one video and a message as well, bu wone ne this man speaking, dañ ko arrest biir Gambia. Okay, as we speak right now. According to the information, ñu ne ñu ngi ko yóbbu to Farato Police Station. Ma bëggoon nag sànni si suma kàddu man it, am lu ma si waxtaan. Because bugga naa Gambian yi yëpp ñu understand what is happening as we speak. It is time of revelation. Waxoon naa ko te dinaa ko waxati. Weddi gis bokku si. Dafa amoon lu xew back in 2016. Ma génnoon taxaw, doon one of the first Gambians ku taxaw toj kaas, wone ne dafa am li nga xam ne def nañ ko te loolu waruñ ko na def. Mooy lan? Doomi Adama bu jóg suba teel dem rang si polling station, cast vote am, ay doomi Adama toog, ñi nga xam ne we entrust them with running that process, ñu toog ñu decidal seen boppa ne ñoom dañoo jël sa karta, suma karta, karti keneen, labaj ko, jox ndam li ki nga xam ne kooku yellewu ko. Ngir lan? Kooku mooy président bi, wala ngir lan? Kooku moo leen fay xaalis bu leen doy, wala lan? Kooku moo employ seen mbokk yi, wala lan? Ñoom they want to maintain their positions. Whatever the motivations are, money, the root of all evil, mooy ñoom seen motivation. 2016 ñu def ko, ma taxaw génn wax leen ba pare ne leen ne lii dey doon na li nga xam ne lu Yàlla jéppi la, because Yàlla bugut kuy naxaate, bugut kuy fen, bugut kuy sos, bugut ki nga xam ne yow da ngaa taxaw di gëlëmal askan bi. Ngir gëlëmal askan bi rombut yow askan bi jóg dem all over the country def seen politics. Politicians yi wax seeni kàddu, Gambian yi déglu leen, ku si nekk ak loo wax ñu déglu la. Boor set ñu ne bés bii ni la ñu dem di sànni karta, nit yi dem rang dem sànni seen karta yi ba pare, yéen ngeen toog, a handful of people toog ne ñoom ñooy decide the fate of that nation and not the people ñi nga xam ne ñooy the citizens of that country. Dama ne, dama bindoon back in 2016 ne they have raped democracy itself in broad daylight. Waaw, maa ngi fàttaliku article yooyu. Dama bindoon ne coalition 2016 bi dañ rape democracy itself in broad daylight. Te ma woon leen, ma ne leen ne lu ma leen a wax nii, su dee happenut, kon Yàlla dina def barke si seen nguur.
Waaye nag, su dee lu ma wax ni loolu moo xew, ne yéen da ngeen dem labit affaire yi, te noonu la ma ko Yàlla wone, te am naa ay firnde yu leer, ma génn tegal ko Gambien yi, jox leen di calculation, ba gaay xam ne 361,000 people were deleted of the register of the electoral registry bi nga xam ne boobu lañ submit on the day of elections. Defuñ ko ba balaa election bi de, dañ xaar ba bés bi jot, ñu soog a delete tur yooyu yëpp. Fekk ñoom delete oon nañ loolu, waaye that copy boobu la gaa di disseminate across all the polling stations. So yow as a Gambian, da ngaa dem nga laajte leen, ma ne pour gaa xool sa tur, duñ gis sa tur foofu. Waaw, 361,000 people were denied of the right to cast their votes in 2016. Waaw, loolu Alieu Momodou Njie mënut ko woon a deny, moo tax mu daw bàppeeku dem toog Sénégal, because xam na ne kuy wax ni kooku du fen, te la moo wax ni lu ko leer la, te dafa bañ sax ba génneel ñu di calculation, génneel ñu figures yi ne nangami doomi Adama lañ xañ di right pour ñooñu war a sànni, te nekkuñ ne bëgguñoo sànni karta de, dañ dee dem ba seen polling station, ñu ne leen ne seen tur nekkut fi. Loolu de happen na 2016. What was the agenda? What was the motive behind such irregularities? Mooy ne they wanted to get rid of Jammeh. Ma ne leen ne, ma xamal leen leena nag si yëfi nguur. Nguur du li nga xam ne da nga koo sàcca. Soo sàccee nguur, yow da nga xalaku, ngir Yàlla si boppam moo laa xalak ak askan bi seen boppa. Ngir yéen da ngeen toog ngeen wax li nga xam ne du dëgga, benn, ngeen jël ndam jox ko ki nga xam ne yelloo wut ko te gañe wut ko, te askan bi ànduñoo moom, mooy ne tàngal ngeen xol yi ñi nga xam ne ñoo jóg sànnil ñeneen, ngeen ne ñooñu winuñ, te ñoo ñoo win, te Yàlla xam na ne ñoo ñoo win. Ma ne leen ne nag, based on this, soobee Yàlla ak yonent bi, Yàlla dina dog mbir mi, dafa leer, di ngeen xaañante balaa ngeen a àgg Albert Market. Gambien yi, fàttaliku ngeen that phrase Souleymane Singul Nyassi moo ko daan wax, daf daan ne, man maa leen wax ne da ngeen sàcca, te luy firnde ne da ngeen sàcca, doo leen duggee State House front door, te balaa ngeen a àgg Albert Market di ngeen xaañante. Ma wax Halifa Sallah, ma ne ko, Halifa, génnal nga wax ma, man dafa am lu ma la waxoon de back in year 2000, te loolu laa waxoon suma papa. Waaye la ma leen wax mooy ne soo leen sàccee rek, Yàlla dina ko flip seen kaw. Yaya Jammeh, su ne sax da ngeen ko sàcca, won leen ko sàccu leen, delluwaat leen elections, ngeen gagné, mu win, ngeen win mu set wicc comme nu ko Yàlla buggee. Waaye defu leen loolu de, da ngeen yuuxu àll bi yépp, block every legal redress bi nga xam ne loolu la luwaa wax, ngeen ne du fi am, na dem rek, na dem, nangu na, nangu na. Waaw, te Alieu Momodou Njie moom, yow nga ne man maa lose, man ma nangu, yow nga génnaat nga ne ma ne da nga mistake. Fan la loolu musa am si aduna bi? Ban country laa la wax nii? Gambien si, wax leen dëgga seen diggante ak seen borom laa leen a laajte de. Ban dëkka si aduna bi ngeen musa dégga président bu taxaw mu ne man nangu naa results bi, chairman bi nga xam ne mooy di Independent Electoral Commission chairman bi génnaat ne moom dafa def mistake? Ngir lan? Souleymane Singul Nyassi moo nekkoon fii di toj ay kaas fan yooyu. Fan yooyu dama toj kaas ba Alieu Momodou Njie xam ne fu mu jaar mu génna wone ne man lu ma wax dëgg la, te loolu dama ko ñaan suma borom. Suma borom may ma ko 3 fan rek. Xoolal, Alieu Momodou Njie xamut lu ko dal sax, waaye xam na ko de. In the sense, lu tax ma ne xamut lu ko dal mooy ne Macky Sall tam dafa amoon plan. Plan boobu yëpp xam naa ko. Therefore, it was all a psychological warfare bu gaay jógal against Yaya Jammeh in order to get him to react in certain way so that then they can justify the bombardment of the Gambia. Loolu la woon. And this, obviously, dégg ngeen seen général bi, Général Njie, lam waxoon. Xam nga kooku du dee rus. Waaye su xamoon lu Gambia ni lamboo ak la nekk biir Gambia, kenn du yab Gambia, dëkk bu tuuti boobu leen. Waaye xoolal suñ kàddu si kaw, te incha Allahu rabbi dina gën a leer si ay jamono yuy ñëw nii rek, incha Allah. Te dama ne toog naa ma explainal leen yéen Gambia out of love and affection and being sincere. Ma wax leen everything that which they were doing behind closed doors. Lu nekk laa si dégga.
Am na ñi nga xam ne ñoom dañ jóg di ma saaga, which is fine. Sticks and stones can break my bones, not their words. Nonetheless, lu Yàlla xamoon doy na. Balaa ñu àgga Albert Market, yéen ñëpp seede ngeen ne coalition 2016 boobu ñoom it nee na taxaw di tojante bopp. Lu ko dooree Halifa Sallah down to the last person. Waaw. Ñoom it nee na tojante bopp. So in other words, my predictions and assertions stood to pass the test of time. Fast forward to 2021. 2021, maa njëkk a génn tam, ngir Yàlla ma ko xamal, maa njëkk a génn taxaw ne leen ne da ngeen sàcc elections bi. Outright, point blank. IGP, dama laa yëgal ne, xoolal, damaa ñëw ba Gambia, lu ma wax nii dama ko repeataat, ngeen arrest ma, dégg ngeen? Waaw, boobu tam maa leen ko may for free. Dama ne 2021 elections bi dañ ko sàcca. It has been rigged in Adama Barrow's favor. And those who did it, they know themselves. Waaw, lu tax moo wax loolu? Lu leer laa si am. Ma laaj leen Gambia, fan ngeen musa toog ngeen dégg président bi nga xam ne dafa win lu kenn musuta win si réew boobu depuis bam sosoo, depuis bu election xewee in that country, the history of that country? Lu Adama Barrow wax ne loolu la am in 2021, kenn musut koo am in the political history of the Gambia. Ba pare, the same Adama Barrow boobu munut maa génneel man Sulayman 20,000 people mu gather leen together in Buffer Zone, wone ne moom dafa full, dafa fill Buffer Zone sax. Munut koo ji, waaye munut koo feesal sax. Buffer Zone laa wax. Jamono yooyu buñ doon plan ñoom seen sàcca yi, dañ daan ne, haa, yaa loŋ moolu la siyaa wo man, wo, that doesn't translate into votes. Loolu la gaa daan wax di, because ñoom ñu ngi plan pour sàcc affaire yi. So ñu ngi won nit yi ne waaw, am mbooloo taxut nga win elections. Foo leen wéer loolu? Loolu koo dégg muy wax loolu, kooku boromam naafiqa la te dafa fen. Te xool leen, sàcca bu rëy la te borom xol bu bon la, because numbers counts. Numbers lañ dee count pour nga mun a win. Waaw, yow amuloo mbooloo bu laa toppa. Ñëpp gis nañ fii nii UDP ñoo dem ak coalition yi Mama Kandeh. Ñooñu mbooloo buñ àndal, kenn gisul mbooloo quota bi sax Adama Barrow amu ko. Election day ñu ne Adama Barrow moo am 450,000 votes. Waaw, damaa laajte léegi IEC, nañ ñu génneel ñoom evidence bi nga xam ne wone na ne Adama Barrow dafa am 100,000 votes in the Gambia. 100,000 laa wax de, waxuma just like words, no, 100,000 votes, fan la ko Adama Barrow amee in the Gambia? Nañ ko génne, ñu won nit yi mu leer. Waaye defuñ ko de. Waaw, lu tax ma leen a explainal lii yëpp? Waaw, dafa am lu xew. Dafa am benn man bu dëkk France kuy wax ni, ku ma leen yónneel vidéo mi, mu ngi tudda Memba Dramé. Memba Dramé moo jóge ba France ñëw toog diggi Gambia. Journaliste bi laaj ko affaire yi elections bi, nuñ ko labajee, allegations yooyu leen, parce que kenn dofut fi, kenn dofu fi laa wax. Barrow kuy dof moom moo la gën a dof, waaye benn Gambian dofut. Barrow mooy dof bi, mooy ki nga xam ne moom dafa foog ne dafa smart, fekk moo gën a yées ak ña ko wër noonu. Waaw, te Adama Barrow 2025 ba day yi election maa yow la. Yaa ngi maa dégg? From 2025, 1st of January, by the grace of the Almighty, deyuma ba 2026, ba December 5th, maa yow la, Barrow. Waaw. Waaw, dinaa la won ne yow ak Sidi Njie ak gaay ñoo yaakaar noonu yëpp, dañ leen a lem dugal leen si pot. Incha Allahu rabbi. Waaw. Dama la xamal leen a ngum sax mu gën a leer. Adama Barrow, xam nga dama la wonoon fii nii yëfi Sidi Njie. Ma ne la boy bi nii, yow xamuloo ko. Laajteel ñoom Yaya Jammeh ñu ko yar. Waaw, government yi Yaya Jammeh ñu ko yar, ñoo xam ne si ñooñu la daan dogo dogo. Di nga xam kan mooy Sidi Njie.
Di nga xam ban naafixa ngay diilal. Te soo ko moytu tey, moo laa tas yow, mooy tas sa government. Waaw, dugal la nag si problème bu rëy, Adama Barrow. Because Sidi Njie, ñun Gambien yi suñ paree moom rek dina xam ne moom du dara ba dara booloo jeex. Waaw. Yee. Xam nga dafa sàccoon suñ xaalis si famille si. Moom moo Fabakary daw laxu si gannaaw Fabakary, jóge foofu mu ne buret daw dem laxu ji si Adama Barrow. Mu foog ne moom escape na. Pare nañ. Waaw. Ëllëg a ngee ñëw. Si tey lañ nekka. Tomorrow is coming. Sidi Njie, yéen di ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a pare. Yéen, di ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a pare. When I say that, I mean every word and every sense of every word of it. Dama ne, bés bi su jotee, di ngeen xam ne ñun ñoo leen gën a pare yéen. Te yow suma raka Sidi Njie, dama la woona, waaye gis naa ne yow sa xol bu bon boo amee, léegi da nga foog ne am nga doole biir Gambia, lu la neex def, ku la neex nga dal si kawam. Dinañ la régler comme montor, soobee Yàlla yonente bi. Dégg nga? Incha Allahu rabbi. Now, yow Adama Barrow, yow mi nga xam ne yow yaa nekk di empower Sidi Njie muy jéem a yab nit yi, dinaa la xamal leena. Gis nga Memba Drammeh bi nii, police Gambia yi amuñ benn right. Waxul benn allegation de, déglu leen kii lu mu wax si vidéo bi. Xam nga Sidi Njie dafa stupid. Sidi Njie wérut. He is too egoistic and egocentric and narcissistic. Wax naa la lii ba sona, Adama Barrow. Waaye nag, simbe duma, sabe duma. Mbe benn la yaa mooy. Waaw, nañ dem rek. Di nga ne bés dina am, man maa la wax lii, bés dina am, di nga ne wooy Souleymane, su ma yëgoon, ma déglu ko. Waaw, man dama la ne, dama la advice for free, man soxlawu ma sa butut, soxlawu ma sa place, soxlawu ma sa nothing, Barrow. Yàlla xam na loolu. Sa butut sax soxlawu ma ko, dama ko xaraamal man. All right. So yow man lan nga am lu ma laa toppee? Waaye dama laa wax dëgg de, for the sake of what you've shared with my dad. Soo respectutee loolu, I would always consider that. Moo tax saa yu ma gisee nga bugg a dugal sa bopp si problème rek, wala ñu bugg laa dugal si yaba rek, dama dee mer, because dama dee realize ne ay demons yu garaaw wala wër Adama Barrow, and you don't know. You so innocent, man. Wala ngay innocent, innocent lu di xulli sa bët yooyu leen nuroo koo xam ne waaye yow xale bu tuuti bu mel ni Sidi Njie. Fii la ñëwoon fii nii. Journaliste bi binda lu moo binda, Sidi Njie misinterpret ko, rush yuuxu fële, waaw, daf ñu indil problème NPP, yee, alañ ko dem arrest ji. And Mr. Touray, I would warn you again. Mr. Touray, be mindful. Mr. Touray, IGP, be mindful of Sidi Njie. Mr. Touray, again, IGP, be mindful of Sidi Njie. Take it or leave it. Yes. Take it or leave it. Waaye nag, do not ever say that I did not hear the voice of reason telling me from afar that be mindful of this hypocrite called Sidi Njie. Fii laa toog, ma gis Sidi Njie daw si IGP, suxal ko pour gaay dem arrest ji journaliste bi nga xam ne dafa binda speculations. Ñu ne loolu is unlawful, defamatory, defamatory. Yéen da ngeen, you guys are sick, man. Xam ngeen lan mooy defamatory? So you only use words and just like, yeah, and just define it any which way. Nit dafa wax dara sax, oh, it's very defamatory. Seen insecurity, loolu seen affaire la. Journaliste boobu leen lam bindoon fii, foo leen mujjee case boobu? Foo leen mujjee? Man maa fi taxawoon, ma ne leen ne yéen amul, you have nothing on those people. Adama Barrow, yow sa outrage bii nii booy express nii si newspapers yi di summon sa lawyer bi pour mu dem sue newspaper. Yow doo dee rus, man. Te loolu yëpp kan la? Sidi Njie. Sidi Njie moo la dugal si loolu yëpp. As a president, mu leer la ne yow lii sax du sa domaine. Pettiness yi nii du sa domaine. Yow, you are a head of state, for crying out loud, right? Waaye Sidi Njie daf la drag office of the president to disrepute. Ma binda wax si Adama Barrow, gis naa seen game bi ngeen toog, because Sidi Njie dafa dem si court bi. Xam nga rek mu realize ne, you know what, he have nothing on these people. Leena rek a ko naxari, luñ tuddut ne moom la. Suñ waxoon ne Sidi Njie mooy replace Barrow, loolu moom daf ko doon neex, because fen boobu la spread all over the world. Fen boobu la Sidi Njie spread. Sidi Njie, You know what I'm talking about. Yow yaa fi fen nga ne Barrow yow lay jël. Moo tax anybody kuñ mention turam about NPP replacing Adama Barrow, it hurts you. Moo tax buñ ne Mamadou Dia rek, xaw ma Mohamed Dia rek, nga dof, nga dem yóbbu gaay court. Fan nga mujjee si court case boobu leen? Sidi Njie, you came out like lu tooy si yow la jóge di. This stupid game ngeen play, silly game boo xam ne mooy lan? Oh, let's go and organize a meeting between the press, the media house and the president. Ba pare ngeen génnee seen press release boobu leen. Ku ko, yow mi Sidi Njie, xam nga ne danga doon fen. Those people did not beg Adama Barrow to forgive them. You were lying. Journalist yooyu leen, ñooñu dañ xam seen right, dañ xam tam lan lañ binda. Yow yaa stupid rek, nga foog ne yow da nga xam dara te xamuloo nothing, Sidi Njie. Yaa ngi ma dégg? Because journalist yooyu luñ binda, kenn mënul leen a tëj si loolu. Xanaa fan lañ nekk, boy? Xanaa du yéen lu ay Angleterre bi boobu lañ indi Gambia? Bu leen ñu yab, man. Yéen da ngeen xam dara loo xam ne nit yi xamuñ ko. Yow nga toog foofu rek di wax ne waaw, this is defamatory, this is this, this is that. Speculative, like, theory boo xam ne it's just based on speculations. In the end sax mu draw own conclusion and wane ne, boy, nothing is inconclusive. Yow Sidi Njie, ma foog ne da nga jàng, xam nga lan la loi bi wax, nga ne déedéet, da nga leen a yóbbu court. Fine, fine. Fo loo leen si mujjee lu dul dem ne laaxu State House, ngeen a pretend ne yéen ñooñu dañ ñëw pour ñaan. So léegi drop ngeen case bi. Gàcce moo leen naroon a rey. The same lies. Xamoon ngeen ne dañ koo jëlaat, xoolal, daaj leen ko seen kanam yi, because mun leen a génnee benn evidence based on that article ne lam fi def wala lam fi wax, looloo tax yéen ngeen yóbbu ko court. Yëfi stupidity yooyu nag, man si laa xam ne yéen a, no, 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 no. Gambia lu fa nekk, we have to get rid of all these people, man, because ñii xamuñ sax what time it is. Dañu bugg a delloo si in darkness. Si loolu la ñu bugg a delloo. Te jamono bii dafa romba foofu, dafa romba foofu. Ma ne am na lu bari lu ma war a ñëw share with the Gambians, waaye dama leen a bàyyangum ba New Year's bi romba. Comme ni ma leen ko waxee, 2025 ba 2026, man maa ñoom Barrow la. Waaw, from head to toe laay wax de. Yéen ñëpp laa wax nag, bàyyiwuma si kenn. Waaw, bàyyiwuma si kenn. Waaw, na leer nag, because yéen gis naa ne ay criminal ngeen. Ngeen foog ne nag Gambien yi kenn warut a wax loolu. Yéen xamoo foo leen ko teg. Dëkk boobu ma ñaaka suma, yéen parewu leen de, yéen parewangu leen te gisangu leen dara. Gambien yi, they are just warming up. Waaye nag am na nu moo demee, ngeen gaawal revolution bi, because Memba Drammeh bii nii, by force da ngeen koo bàyyi. IGP, dama bugg nga déglu ma, yow ak sa police yi yëpp. Xam nga leena rek la fi Sidi Njie mun a def, mu dem joxe complaint. Tu moom dafa binda, Mbemba tam dafa wax. Mbemba de interview la am. Si biir interview bi ñu laaj ko a question, mu ne waxtu wax boobu jotangut ngir ña sàcca. IGP, be mindful of the words that that man uttered. Kooku dofut de. Sidi Njie mooy idiot bi nga xam ne he is a fool, thinking that he is the smartest of all. Barrow la gën a smart de, ak Fatou Bah Barrow. Waaw, waaye moom xam na kuy wax ni. Sidi Njie xam na kan mooy Souleymane Singul Nyassi. Na ma tontu moom directly mu gis. All right. Na ma tontu rek laa leen wax. Wax leen ko Souleymane, jox leen ko audio bi nii. Ngeen ne ko Souleymane, yow la doon waxal. Mu ne nga tontu ko rek. Na binda any nonsense about me, just one single paragraph sax ma gis in response to me, mu gis lan lay def. Ok. So dama leen a xamal leena, yow Mr Touré, IGP, dama ne Sidi Njie moytu ko. Leena rek la fi Sidi Njie mun a def, na dem police mu joxe statement am, ngeen oo that man comme noo leen ko ooyee nii, moom tam mu joxe statement am. Lan la Sidi Njie bugg a xam? Na ko wax police yi. Kii, this man did not make allegations, for crying out loud. He made an assertion. Da ngeen war a understand what is an allegation and what is the difference between one asserting something and someone alleging. Loolu da ngeen ko war a distinguish. Xanaa kay any legally minded person war ngaa xam ne an allegation and assertion are two different things. If someone confidently assert Dafa am lam fekkee mu confidently assert ne dama ko fekkee te bokk naa si. Dafa utee ak ne da ngeen lii. Déedéet, loolu mooy allege. Comme Souleymane su taxawee fii, ma ne man, I suspect that yéen, you guys rigged the elections. It's an allegation. Hypothetically speaking, da ngeen ma mun a tëj ci loolu. Dama am right pour gëm ne yéen da ngeen sàcca. I have that right. Kenn mënu ma ko deny. Donald Trump winuñ ko fii nii, mu ne gaa yi doon sàcca. Gaa yi di tëb fii di dal démocratie, waxuma leen ko, gaa yi mujjee ma ne, those who have been following me, musuma binda fi article di warn the Democrats what they've done and what they are trying to do to Donald Trump might backfire, and that the 2024 elections am na nu moo demee, Donald Trump moo leen a win just because of the unlawful prosecution buñ ko def wala buñ fas yéenee def. Yes, mun naa génnewaat article boobu ngeen gis démocrates yi dañ ma binda, dañ ma bindoon respond di ma woon ne Souleymane, maybe yéen xamu leen Gambia lu ma leen a wax nii, waaye ñu ma xam dëgga ñoom xam nañ suma connections. Te la ma leen wax looloo mujjee am nii tey, ñu ngi ne leen ñoom neen ñu ngi jooy. Ok, good. So man lu ma leen a wax yéen Gambia is very simple. Gis ngeen Sidi Njie bii nii, Mr Drammeh du dof de. This Drammeh is not a fool, right? Soo leen dégloo Drammeh, daf ne moom bokk na si, excluded boppam, alleged, dafa assert, daf ne moom bokkoon na si te ñoom seven ñoo organise affaire yi. Waaw, kan moo ko mun a weddi si ñun? IGP, can you deny his assertions? Can Sidi Njie bloody deny that? He can talk rubbish like he spew rubbish on social media, or is baseless, or is this, he do not hold any position, he do not do this, he do not. Sidi Njie, yow wéruloo. Member Drammeh, kan moo ko xamut si Europe bi? Yow Little Gambia boo nekk noonu, yow yaa mun a taxaw di ekkati sa mbaga, yow mu daan seppi jën koto yi, mun a martaat be bugg a dee, yabaate be bugg a dee, mun a fen nag, di nice nice lu fekk xol bu bon nga amee. Sidi Njie, yow man maa yow fu ñoo mujjee, ah yéen, because maa ngi leen a seetaan de, maa ngi leen a seetaan. Te nag dina am bés, ah, yéen sax di ngeen xam ne yëpp dëgg la, soobee Yàlla yonent bi. Waaw, waaye dama ne, gis nga yow, ah, Member Drammeh du sa morom. Te gis nga nag, doo laaxu si suñ police yi, ñun suñ Gambia police yi ñoo xam ne Gambian taxpayers money ñoo leen a fay, nga ne yow da ngaa utilize police yooyu pour ñu bully ko si dëkkaam wala ñu silence ko si dëkkaam. Moom la neex tey, moom la neex ëllëg. Da ngeen sàcca election bi kay. Daf la naxari, demal nga complain, nga yóbbu ko court. Nañ dem court, nañ dem court. Loolu la Gambien yi bugga. Assane Jallow tu def tu gaay dañ yóbbu petition ne election bi correct, UDP, 2000 pages, mu ne no, technicalities, based on technical grounds, moom si lay dismiss that case. Hey, kan moo musa dégga loolu? Su dee sa technicalities la, yow lu tax waxuloo ko gaay? Even if they did not know, who is perfect among us? None of us. Waaye su dee dafa am legal proceedings bi nga xam ne dafa am lu miss wala dafa am lu manqué, ma ne mun naa leen a joxal fii nii so many precedents yi nga xam ne Angleterre fii nii sax, da ngaa dem nga war a dem court sax nga fàtte ak yooyu wala nii na wala naka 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 sax, whatever technicalities, ma ne da ngaa dem nga explain, ñu baalal la proceeding bi mu continuer. Waaye Assane Jallow dafa taxaw deny the entire country of knowing the truth, the whole country, because moom he is the Chief Justice, because of interest am ak doomam ak family am ak gaay benefits. Yéen ragalu leen seen borom ne we talking of a nation here, people's votes are allegedly been rigged. Loolu is of no concern, no interest to none of you because of seen selfish interest. Ngeen foog ne doo leen dee. Waa léegi nag dama bugga ngeen jël member bi nii. Yow Sidi Njie, non, yow ma ne ale dem court. Member n ko taamaŋ taamaŋ a diyaata i ye ɲaamiŋ. Haa, wo bankoo to, Gambia diŋolu bee la bankoo leŋ wo ti. Ok? M bee le kanta wo bankoo to. Moo wo moo ye a miira ite baa le futuuta moo doolu baalu ti, then i ye baa taa le loŋ. Ntolu bee le baa futuuta wo bankoo kaŋ.
Anduŋ m bee le wuluuta wo bankoo kaŋ, ntolu bee le batankuŋolu saaree wo bankoo kaŋ. Miŋ be ke la, wo le be ke la nak. Tooɲaa ye finti, a ye landi taabuloo to, ŋa Adama Barrow wafu jee, ŋa a bondi jee. He is an illegitimate leader and his entire government. Sidi Njie, loolu moo la naxari. Waaw, dama ne, leena rek nga mun a def de, doo fi use benn police pour mu bully kenn, detainal la kenn. Dangaa dem nga joxe sa complaint, mu dem mu joxe complaint am moom it. Lan la? Yow kii bu mu doon nekk NPP, yow yaa ko indi NPP. Mbemba Drammeh bu mu doon nekk NPP, yow yaa ko indi NPP. Mbemba Drammeh lu mu xam si NPP, yow Sidi Njie, yow yaa ko xam. Yow mi nga xam ne yow dañ la yónni mission. Bul ma tax a toj ay kaas de. Yee, yow xam nga lu ma wax nii. Seen plan yi yëpp mu ngi suma diggi loxo, ah. Te jamfaakat ngeen, ñu soxor ngeen, boy. Moo tax ma daan woon Adama Barrow. Tu tey yow la Barrow óolu ba diggi lalam sax, diggi lalam fu moo fanaan sax danga faa dugal. Fine. Nañ dem. Ma gis la ngay téye jabari jàmbur si loxoom di fecca di langaamu jigéen yi. Yow da nga am problème. Xam nga, nga jógee ñaani fële, boy, loo musuta expect sa life. Xam nga golo bu ñëw rek for armet, nga foog ne yow yaa si nekka. Ah, waaye seen, dama leen a wax leena, lépp loo leen sàcca under Adama Barrow, ah, loolu moom na leen leer nañ. Muy yow, muy Fabakary, muy anybody. Waaw, yéen ñëpp laa wax. Na leen leer rek. Yéen xamu leen sax lu Gambian yi plan. Te dama leen a wax leena tama, gis ngeen Mbemba bii nii, lam wax dafa leer, it's simple. Daf ne bés bi su jotee, moom dina ñëw toog ak Gambian yi, comme nam ñëwee joxe interview foofu si Kër Fatou, dina ñëw toog ak gaay, leeral mbir mi, teg evidence yi if the need be. Yéen lan ngeen a tobee di yuuxu, waaw, dafa indi problème NPP? Non, da ngeen jaxasoo koy. Waaw, lan moo tax nag Ibrahima Keira lam waxoon, moom tam dafa wax di, moo fi njëkkoon a wax de 2022. Ma bindaat sax si vidéo boobu leen, I think this year, 2024 bi ni, génne naa ko woon, ma bindaat si di laajte bu ma déggee yëfi investigation yi IGP bu gaay waxee ne dañoo investigate IEC. Waaw, so yéen, ma laaj leen, Gambians, IEC ñu ngi leen joxoon 301 million dalasis bi nga xam ne kenn xamangut kan moo leen ko jox, lan moo tax ñu jox leen, ak lan moo tax ñoom xaalis bu gaay spend waxuñ ñu ko, and why there is no transparency. Alieu Momodou Njie mu ne moom kenn waru koo lifit, moom daal mooy koo xam ne Mabali moom moo ëpp Gambien yi yëpp doole, te yet IEC dañ ko sampa pour mu liggéeyal Gambien yi, muy misinterpret constitution yi Gambia bi deliberately pour wax Barrow ne boy na def laxab Mr Touray pour bu mu ko investigate, na ko laxab mu restrain ko. Ah, waaw, loolu la wax de. So dama leen a won ne an institution bi nga xam ne ñoom ñu ne lépp lu gaay di def, ñun Gambian yi amuñ right sax pour xam ko, te ñoom ñoo ñu war a konteel ñun suñ karta yi. Mbemba génn ne moom bokk na si ñu sàcca. Gaay NPP yi naaw enu ko yóbbu ko police, bugga ko noppil loo. Du fi am de. A te ke la jaŋ de. Adama Barrow, anduŋ niŋ i maŋ keeku, ah. I ye a loŋ Mbemba maŋ tara any party to. Mbemba maŋ tara UDP. Mbemba maŋ tara APRC. Mbemba maŋ tara any party to. Mbemba is a Gambian who have parted ways with your party. N ko, m be Gambia diŋolu bee kumandi la. The whole country. Moo wo moo ye a loŋ ite mu Gambia diŋo ti, a patriotic Gambian, and you're suffering under this corrupt system and these crooks in charge, this criminal government masquerading themselves as a legitimate elected government of the Gambian people. I am saying, let's go and defend the right of that man to speak freely in that country and provide us with every evidence in his possession. Because one, policeolu, ali kana a miira atolu se Mbemba dendi noo. Mbemba is not stupid. He is like Suleiman, I guess. I have so much evidence. You guys think that I'm gonna come to the Gambia and bring that with me without putting it in safe places so that if anything is to happen to me, at least someone will know where those things are?
No, yéen wéru leen, man. So you think Mbemba is just gonna come to the Gambia with all that evidence that he said he have in his possession? So police olu, niŋ atolu ye a miira ali be a muta la le, ali ye wolu bee taa a bulu, ali kana ali faŋ la time waste. A la telephone faŋo, ali maŋ right le soto faŋ ka a la telephone faŋo maa. Because muŋ ne, Mbemba la kumakaŋo, a maŋ moo tuumi de, a ye a faŋ ne tuumi, aniŋ a kuukeɲoolu. N lafita wo ye seneyaa. A ye a faŋ ne tuumi, aniŋ a kuukeɲoolu. Niŋ tuumiroo le. Kaatuŋ tuumiroo maŋ ke jaŋ. Saataroo le keta. Wo le ye a tinna n ko it's an assertion, a maŋ ke allegation o ti. Allegation o wo leŋ ko niŋ i ye kaŋo taa i ye a laa moo kaŋ. Saataroo is an assertion, it's a story. He told us a story of which ate faŋo le daa fanaŋ be a kono. A ye miŋ maabee leŋ, a daa bulata a kono le. Anduŋ niŋ wo moo woorowuloolu bee ɲanta soroŋ na le, a faŋo bi taa la kasoo to le. Wo le ye a tinna, anduŋ niŋ a faata fanaŋ wo kiitiyo, ate ye a loŋ ne wo moo woorowuloo, seven of them, ate ye muŋ loŋ ko wolu fanaŋ daa be a kono le. Ate ye a loŋ ne ko niŋ itolu bee faata, i bi taa la le i ye i kiitindi. Mansa Tallaa be i kiitindi la le, hani i ye a maabo Gambianolu la le. So the best thing they can do is to publicly come out, disclose what they've done, and apologize to the Gambian people. Simple as that. If he do that, I personally will also add my voice to it and ask everyone to forgive him because he's been sincere, he's been truthful to all of us that they rig our votes. And of course, I heard my brother talking, King Sport. M be i kontoŋ na n koroma, niŋ bara. N ko, a fo IGP ye nak, yeah. A kana soŋ Sidi Njie ye a tiɲaa. Okay? N koroma, ŋa i la analysis o moyi le kunuŋ. I know it is very shocking, but you were able to listen and reason well with yourself, King Sport. I faŋo ye a loŋ ko Mbemba be muŋ fo kaŋ is very dangerous and is serious. Anduŋ niŋ tooɲaa le fanaŋ be a la kuwo koto, wo leŋ ko Adama Barrow ɲanta, ntolu bee le ɲanta wuli la ŋa taa ŋa n na bankoo buusi Barrow bulu faŋ, i bee ye jii by force, luwaa ye wo le fo. Kaatu i bee mu suŋolu le ti. Yes. Haa, niŋ Gambianolu ye a prove bii that the elections was rigged and this is the manner in which it was rigged. Well, what are we gonna wait for? Adama Barrow is an illegitimate leader. M bee ŋa a loŋ ne, 450,000 votes, jamaa le nene wo soto? Hani Mankamang Kunda faŋo, Adama Barrow cannot bring us 1,000 people from Mankamang Kunda. Where can he have 400,000 people across the Gambia? Huh? Local government olu naata, he lost everything. How is that possible? Does it even make sense to any one of you Gambians? Hani ali maŋ maths faŋo noo, ali ɲanta calculation o ke la le, wala ali ɲaalu faŋo, ali ye wolu utilize, ali ye a loŋ ko kafoo maŋ tara a bulu. Moo jamaalu maŋ tara a bulu. Barrow maŋ moolu soto. Hani 10,000 people, Barrow te a konti noo la ko ɲinnu bee mu NPP le ti. A ye a la database bondi naŋ. I la party la database, a ye a bondi naŋ, a ye a yitandi moolu la. And let me also say this. Adama Barrow la NPP party ye a register ɲaamiŋ is unlawful. A bee ye a ke feeroo niŋ tapaleeyaa le kono. Feŋ maŋ tiliŋ a kono. Nte le ŋa a fo. N ko NPP faŋo ye a register ɲaamiŋ aniŋ luwaa maŋ taa. They cheated the system. So if these people can cheat, you guys think they're gonna spare the Gambians from rigging our votes? They will. Oh, and there is an evidence fanaŋ, ali kana ɲina ko 2021, yoo, kabiriŋ election o bota la doroŋ wo luŋo, ŋa a miira wo luŋo lem faŋ. Ŋa feŋ ne post, n ko ali ye Gambia, election o ɲiŋ ye a suuɲaa le. Ŋa nataaloo bondi, miŋ ye a loŋ ko moo le ye a taa State House kono, a ye a kii n ɲe. Right? So ŋa m batu fo election o keta. Ŋa confirm ko suuɲaaroo le keta, ko a ye a saata n ɲe ɲaamiŋ, ko wo le be keriŋ. Then n naata finti ŋa wo nataaloo taa, ŋa a post n na Facebook o to. Ka a yitandi moolu la bee ko look at them. I bee be gathering jaŋ ne, anduŋ i bee be suuɲaaroo le la, ali i jiibee in action. Moo wo moo laata ɲiŋ results o la, then ite you are crazy. Wo evidence o, Muŋ ne ye a tinna Hassan Jallow maŋ lafi ka wo scrutinize? Kaatuŋ i ko picture speaks more than 1,000 words. Niŋ England jaŋ ne, it is more than enough to nullify the entire results and prosecute all those people who were doing that. And where were they doing it? They were all at the State House planning everything ahead of the vote itself, ahead of the election day. So n ko, Sidi Njie, soo leen buggee evidence, aca, a leen dem court, yóbbu leen Mbemba court. Yóbbu leen Mbemba court. Moom tam lu mu am dina génne yëpp teg. Juróom benn nit yu des tam, ñooñu yëpp they will come forward and present the evidence and explain to us. Already dégg nañ bu Ibrahima Kera. My question to you, the IGP and all your police officers, why is it that, and Sidi Njie, why is it that you never cautioned or you never called this guy? What is his name? Kaira. Waaw, Kaira, da ngeen ko waroon a oo. Ibrahima Kaira, moom moo njëkk a wax, te moom is an agent working for the IEC on behalf of the NPP. He is the one who came and told everybody that they rigged the elections. And he also played a part. So we now have two confessions from NPP militants, very influential militants. One like the former militant of the NPP, Mbemba Drammeh, who is now like a neutral Gambian, about to reveal the untold stories. All right. And the guy who also revealed to the entire world that he took part in rigging the elections in 2021 on behalf of the NPP. So, Sidi Njie, dama laa xamal leen rek. Gis nga IGP bi nii, moomu police yi Gambia. Te pël yu fa nekk noonu, pël yu fa nekk di jaay yëfi racism. Man xam naa leen de, maa ngi ñëw seen kaw yéen, yéen pël yi nga xam ne yéen suma doom yi nga xam ne da ngeen nekk si police station yi Gambia bi in Banjul, ngeen foog ne seen baay yi ñoo jógee xaw ma fan ñëw sampal ñu suñ police station boobu, ne yéen nag yéen benn joolaa waru faa liggéey, beneen xeet waru faa liggéey, yéen rek a fa war a liggéey. Dina leer, dégg ngeen? Maa ngi ñëw, ma ñëw tegal leen suma case, te yéen dama leen a yóbbu court. Yes, dama leen a yóbbu court. Mariama Barry, maa ngi ñëw, dégg nga? Yow ak sa boyfriend yooyu, xaw ma ay boyfriend ngeen ak girlfriend, xaw ma lan ngeen. Waaye yéen poli yu nekk foofu fële, naka Banjul headquarters, loo leen def nag dinaa ñëw ma reveal loolu. Te dama leen a yóbbu court nag, ngeen xam loolu, dégg ngeen? Waaw. Waaye dinaa daaneel angum fii, ma advice angum IGP ak Adama Barrow. IGP, moytul Sidi Njie. IGP, moytul Sidi Njie. Adama Barrow, be mindful of Sidi Njie. Sidi Njie benn janax la, dafa mata di fuuf. Gis naa ne Sidi Njie su yuuxoo rek, yéen ñëpp da ngeen dee dof. Bureet daw ngeen rek utali ji Mbemba. Tu Sidi Njie dafa am gémmiñ, na dem si television network yi nga xam ne foofu la Mbemba wax. Mu dem moom tam mu deny lu moo wax, wala mu wax moom lu mu fekkee ak lu mu xam. Mbemba lu mu xam la wax. So yéen police yi amu leen benn right. Every single conversation, political conversation boo leen dégga rek, ngeen naaw dal si kaw nit yi. Da ngeen a discredit seen boppa. Te lii taxut ngeen sol uniforme yi Gambia. Justice and equality moo war a daw si rule si réew moomu leen, and what we call the rule of law. Gis nga Sidi Njie nu mu amee right pour taxaw ne kii allegations amee is baseless, is this, this, that, that. Waa, ma ne noonu la Mbemba amee the same right pour wax lu ko neex moom it. Mbemba lam wax nag dafa leer, daf ne bés bi su jotee moom dina génne evidence yi. Loolee na yàkkamti ba di daw di daanu. Su dee kay yéen, you are not guilty or you have nothing to hide, why are you all panicking and running, attacking him and taking him to the police station? Why? Do not be in a haste. He said, and he was talking to the Gambian people, not to the police, not to NPP militants. He was talking to the Gambian people. He said he will come forward with the evidence, with the people.
His accomplices. So why are you all like panicking and running and trying to silence him? Dama leen a xamal de, du demee nii. Du demee nii. Kon bàyyi leen doomi jàmbur bi mu waxtaan ak askan bi, askan bi laaj ko luñ ko war a laajte, mu génneel ñu evidence yi tegal ñu. Su dee loolu ngeen bañ nag, dina am. Te nag Mbemba lu ko jot yéen la. Dugal ngeen seen bopp already. Te nag ngeen bàyyi ko si nu mu gën a gaawee, because dafa deserve pour ñu bail ko. Su dee da ngeen ne dafa commit crime, te commitul benn crime. Su dee trumped up charges ngeen indi pour jéem a ko silence, dinañ ko digaale yéen tam. Waaw, dinañ ko digaale ak yéen. Waaw, loolu na leer de. Gis ngeen, lii dafa war a stop si dëkk bi. Doo leen jël luwa bi def ko kumba bu am ndey ak kumba bu amut ndey. Sidi Njie mun naa sàcca suñ xaalis, daw laaxu si Adama Barrow, waaye police yi duñ si wax dara. Te dégg nañ Sidi Njie mu génn fii sax di apologize: "Waaw, dégg la, man maa jël seen xaalis, waaw, maa ngi jégalu." Waaye nonsense. Lu tax police yi arrêté ñu ko? A thief. Waaye dinañ ko bàyyi ba kooku tey mu taxaw di ñu di dictate suñu IGP, di ko wax kan la war a arrest ak kum dut arrest. Gis nga yow, Mister Touré, xam nga ne dama la dee rus. Suma jabar Touré la santa, so bugguma laa dëkkal foofu dëkkut. Waaye bro, yeah, you walking on a very fine line, very thin line. Nga xam loolu de. Waaw, dañ laa waxal nag. All right. Sidi Njie bi soo ko moytuwutee léegi nag ma jàppante yow. Waaw, because this is the second time maa ngi seetaan Sidi Njie mu ngi laa dugal si naka sudut noonu. Te pol yooyu leen ñu nekk sa office boobu, am na luñ ma defa, suma doom lañ ko def, waaye boobu dinaa si ñëw, dinaa ko ñëw digaale gaay. Waaw, soobee Yàlla yonente bi. Waaye Gambien yi, waaw, ma tegal leen lii rek ngeen xamee ko nii. Mbemba Drammeh bii nii day bokkut si benn parti. Adama Barrow la doon lengal fii, amut fu mu ko jàppale wut. This Mbemba Drammeh amut fu mu jàppale wut waa NPP yi nii. Sidi Njie, kii lum def yow doo ko musa def. Kii lum munal Adama Barrow yow, sa juróom-ñeneenti, waay yow lan nga defal Barrow yow? Lan nga defal Barrow yow? Mbemba Drammeh bii lum defal NPP, yow di nga dem ba dee doo ko musa def, because amuloo xol bi sax. So sooy wax, xamal ñoo ko jéem a defanteel. Kii du sa morom. Kii Barrow sax xam na fu moo ema moom de. Soo gisee Barrow mu ngi ne teg mu laa use yow fuul boo doon. Yow kañ nga fi boy? Kañ nga fi Sidi Njie? Yow Barrow su xamee yow yaay kan, yow Barrow war naa nangu sax di laa def yow deputy speaker. Waaye lii la rek, da ngeen jaay seen boppa di. So I'm not gonna blame you guys. Lii moo taxoon ngeen betray Jammeh, ngeen def everything within your powers pour sàcca parti bi yóbbul ko Barrow. Shameless people, man. Anyway, Gambian yi, di leen a gërëm, di leen a sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Peace. Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. M baadiŋ Gambianolu, m be ali bee kontoŋ na once again. N lafita le ka this information o transmit to everyone interested to follow up the case of Member Drammeh. I've just received the intelligence that he's been taken to anti-crime. All right. So I don't know precisely where anti-crime is, and I'm yet to confirm which area that anti-crime is located or situated. So, in fact, I just thought to share that information because ŋa a moyi le moolu ka a fo ko i ye a samba Farato le, and as you all can see that he was initially called in to go to answer to the Farato police station, to which he attended to. However, I am just being told that he's been moved to anti-crime. Now, I want everyone to be aware of his whereabout, okay? So, m be a fo la m baadiŋolu bee ko, Member Drammeh, a la kuwo, m bee ŋa ɲaa loo a kaŋ. Because moo le miŋ ye a loŋ ko a loota le ka tooɲaa fo lillahi wa rasuli ye, ate niŋ Ala teema. Kaatuŋ a maŋ moo tuumi, a faŋo la baaroo a ye wo le fo. A ko a niŋ moo woorowula le ye a ke. Bari niŋ a waatoo siita, ŋa a miira kumakaŋo wo seneyaata le. So a maŋ moo tuumi de. Niŋ tuumiroo naa, a ye a faŋ ne tuumi. Aniŋ ate la kuu ke ɲoo, aniŋ mulu ye a ke. Therefore, m maŋ a miira ko kuu le miŋ ye a loŋ ko polisoolu faŋo ɲanta i daa bula la a kono le. Number one. Bari m bee ŋa a loŋ ne ko Sidi Njie, ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko naafika 100%. Ate le lafita ka Barrow fanaŋ dundi problemoo kono miŋ ye a loŋ ko saama siniŋ, a be a fo la le ko niŋ ŋa a loŋ nuŋ. Aduŋ ali bee ye a loŋ ne ko m meeta Barrow yaamari la le. Aduŋ m maŋ a yaamari kuu la, niŋ a maŋ ke puru a ye keekuu. Kaatuŋ nte na personal experience ŋa wo soto le. Aduŋ n ka hadamadiŋo karaŋ ne. Kuu le ŋa muŋ karaŋ. So hadamadiŋo naata n ɲe ɲaa wo ɲaa, n ka a loŋ ne ɲiŋ moo mu moo siifaa ɲaadii le ti. Aduŋ Sidi Njie ye a loŋ ne ko a nene ye faniyaa le fo nte ye, ŋa a la daajikoo karaŋ wo le to, ŋa a loŋ, ŋa a master, ŋa a baŋ. Ali bee ye a loŋ ne nuŋ ko jaŋ wo waatoo, nte le foloo fintita ŋa a yitandi APRC diŋolu bee la. Ka a yitandi le ko n ko Sidi Njie be geemoo le play kaŋ atolu kaŋ. A be faniyaa la le de. A be atolu le manipulate kaŋ, kuu le be a kono, bari a be seneyaa la le. I bee wurita. Hey, Suleiman, ite ka muŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. Haa, n ko, haa, ntolu ŋa Sidi Njie loŋ ne, Sidi Njie is 100% this, this, this. A dunta jara, n ko i ye ko, ok. Fo naa luŋo siita. Bari ali kana ɲina ko ŋa wo le fo ali ye de. I was persistent. Ka a expose, ka a expose fo labaŋo. A taata a ye kodoo suuɲaa. Kabiriŋ a ye kodoo suuɲaa, ŋa a kandindi a kaŋ, Fabakary ye a cover. Because a la diŋo leŋ, a la boy boyoo leŋ. Ali bee ye wo kirimbaasoo moyi jaŋ ne. Ŋa Fabakary faŋo warn. N ko a ye ko i ye ɲiŋ Sidi Njie je le, he's a dangerous guy. Muŋ na ŋa wo fo? Nte, I know what I know. Ali ka a je le, n ko, waaw, Père Minte, ma laaj la yow, Père, ana nga, fan nga nekka? Xanaa lu ma la ooyee nii, Sidi Njie xelam bi dina dem si yow, right? Waaye yow, du ndóo bi nii nga doon jéem a bege bege. Tey, lan la la fay yow? This last 8 years, yow, fan la la Sidi, fan la, waxuma la di la jëndal maalo, diwlin and stuff like that de. Bro, yéen xamu leen, man. You don't know what I know. Soo leen defee psychology, di ngeen understand lu ma leen a wax nii. Adama Barrow nag, I'm very, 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 very uncomfortable because dama am intelligence yoo xam ne I know precisely what is going down. That's why I am advising Barrow for free of charge. Su ko neexee mu jël ko, niŋ i maŋ lafi i ye a bula jee. Because ite ye a loŋ ko wo kodi te ite bulu, wo palaasi te ite bulu, wo darajoo te ite bulu, wo duwaa te ite bulu. Miŋ si a ke noo nte ŋa naa and join you. Anduŋ m maŋ ke wo moo ti. All right? No. Ŋa a loŋ ne ko ali maŋ loo tooɲaa le kaŋ from day one. Ŋa a loŋ ne fanaŋ ko barakoo te ali la kuwo kono. Because hadamadiŋo, i ko tooɲaa maŋ loo daa wo daa rek, a loŋ ko falsehood le be flourish la jee. And falsehood flourish ta daa wo daa, that society is bound, is doomed, basically. Haa. Tooɲaa maŋ loo daamiŋ. Niŋ i ko ite ka feŋ ne londi, anduŋ the foundation is not based on honesty, other than lies and deception. N ko, how can that thing be prosperous? A te ke la noo. Ala faŋo le buka a la barakoo dundi wo kuwo to. Kaatu seytaani la kuwo leŋ wo ti. Faniyaa mu seytaani la siloo le ti. Simple as that. Deception, seytaani la siloo leŋ wo ti. But all I want to say to all citizens, Gambia diŋolu be daa wo daa, ali a loŋ ko Mbemba, i ye a bondi Farato le, according to the intelligence ŋa muŋ receive, i ye a samba anti-crime le. Bari m maŋ a loŋ nak anti-crime be mintoo le. So you guys figure it out. If not, niŋ ŋa any message soto again, because I want to know more about what is happening to him and where exactly he is situated. But the latest ŋa muŋ soto wo leŋ ko i ye a samba anti-crime le. So ali bee si a loŋ wo ɲaama. Because ŋa audio doolu le moyi, doolu ka a fo ko i ye a samba Farato le. So moolu ye taa Farato. Bari niŋ ali taata jee, ŋa a loŋ i be a yeemandi la ali koto le. Because these people, we're not gonna give them chance. This is the second confession ŋa muŋ soto. Anduŋ polisoolu ɲanta i daa bondi la ɲiŋ kuwo to le. Niŋ a keta a ye kumakaŋo muŋ fo, a maŋ diyaa Sidi Njie ye. Sidi Njie ye taa Fatou Fatou yaa. A ye interview o dii, i ye a ɲininkaa ate ye miŋ loŋ, a ye fanaŋ ye wo saata. Kaatu m bee ŋa muŋ loŋ, ŋa wo le saata. Aduŋ ko, nte ŋa nataaloo le bondi miŋ ye a loŋ ko moo le ye a taa nuŋ State House o kono, a ye a kii n ye a day before the elections, ŋa a muta fo election o keta, fo n faŋo ŋa confirm ko suuɲaaroo le keta, ko a ye saataroo ke n ye ɲaamiŋ, n naata wo nataaloo bondi ŋa a share social media, ka a yitandi moolu la ko i ye a suuɲaa le. Ŋa korosiloo ke. N siita ŋa Alkali Konte faŋo la audio moyi. Bari janniŋ m be wo audio la moyi la, ŋa a je paaraalu wulita, i taata Lawyer Darboe la koridaa to, i ye a buŋ tear gasoo la, anduŋ State House le ye i kii puru i ye taa i ye wo ke, so that i ye a threaten. Puru i ye UDP nkoolu bee threaten. And anyone who is daring to even question the, like, legitimacy of the results. Right? Okay. M bee ŋa wo je le. Kabiriŋ ŋa wo je nak, I reacted. Ŋa video le record for the first time, ŋa share. Ka a yitandi Barrow la ko, I know exactly muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke. Ali ye election o le suuɲaa, ali taata, ali siita, ali d'accordta ko, fo ali si taa ali ye UDP nkoolu le tear gas to calm them down. Bari, a si mee ɲaa wo ɲaa, tooɲaa be seneyaa la le, a be finti la le. N siita ŋa a moyi Ibrahima Kaira a diyaamuta, a ko ate be dookuwo la le nuŋ NPP ye, he is a polling agent. A faŋo ye a loŋ ne aduŋ evidence olu be a bulu le ko itolu le ye election o suuɲaa Adama Barrow ye. Moo wo moo ye a maa, they will regret it. I ye a samba police. Evidence olu be ate bulu le. Kaatu i ye a la boy doo le maa, i ye wo samba police. A niyo toorata. M maŋ a loŋ muŋ ne keta NPP kono de, i dammaalu le dunta ɲoo la. A niyo toorata, a diyaamuta. Bari moo maŋ ate samba police de. Mbemba Drammeh, a maŋ a fo ko ate mu agent o le ti de. A maŋ a fo fanaŋ ko ate be Gambia le nuŋ de. Bari n ko, niŋ i ye i lamoyi Mbemba la, ali be a loŋ na le ko, haa, he's not a dumb guy. A be miŋ fo kaŋ, a ye a loŋ ne, anduŋ a ka a hakkiloo tu baake le faŋ. A la wording doroŋ, doroŋ, doroŋ. Niŋ a keta Gambia policeolu faŋo, itolu ye a loŋ ne luwaa ye miŋ fo, itolu faŋo ɲanta a loŋ na le ko, hani ka Mbemba faŋo kumandi, i te a kumandi noo la. Niŋ i ye a kumandi, i be a fo la le ko, n ko moo le naata jaŋ ka complainoo dii, a ko ite la, i ye wo interview miŋ ke, haa, a ye itolu batandi le. Bari ntolu maŋ a je i ye muŋ ne ke. Therefore, ntolu te ite arrest noo la. Bari ŋa a je le Sidi Njie lafita muŋ wo muŋ na, wo le ka ke wo bankoo kaŋ at this moment. Anduŋ, Adama Barrow meeta a fo la a ye le de. Niŋ a maŋ keeku ɲiŋ Sidi Njie la, wo le be a dundi la problem kono. Ali bee ye a je le nuŋ jaŋ kabiriŋ journalistolu fintita i ye i la wo speculation o safee. Moo wo moo karanta doroŋ, niŋ i ye wo article read, i ka a loŋ ne journalist o faŋo miŋ ye a safee, a ye a yitandi moolu la le ko kumakaŋo le miŋ be ŋunu ŋunu kaŋ, bari a maŋ seneyaa ate faŋo ma. Je, moo miŋ ye wo fo safeeroo faŋo kono. Ali ko hani wo ye safeeroo miŋ ke, wo ye atolu batandi le. Wo ye atolu toora le fo labaŋo Sidi Njie taata a ye wo samba court. N fintita n ko Adama Barrow i keeku, because ŋa Adama Barrow la reaction o le je. Ka a yitandi ko ate ye lawyer le taa pour ka wolu samba kiitiyo la. N ko a ye Barrow, muŋ ne keta ite la? Ɲiŋ mansayaa kuwo. Fo ite buka i miira ko ite, you are the head of state? Fo i maŋ a loŋ that office should be respected? So ite ka soŋ ɲiŋ dindiŋ mereŋo, a small little boy like Sidi Njie, wo ka ite kuŋo turnendi. Fo ite ka finti, i ka bare i faŋ ye. I ka kamfaa boy for no bloody reason at all. N be kamfaariŋ ne baake faŋ. Ɲiŋ ye nte kamfaa baake le. Mansakewo ka wo fo. A head of state. Muneŋ? Because like, an article was published of which it is all riddled with theories. Ite ko that is defamatory. Again, ŋa the same wording je, Sidi Njie ye a use again, ka a fo ko Mbemba la ɲiŋ diyaamoo is defamatory. That is a serious lie. Because Mbemba ye muŋ fo, self-incriminating statement, a ye wo le fo. Now, Sidi Njie la luwaa karaŋo, a ye nte jaahali baake le. Because niŋ hadamadiŋo diyaamuta, a ye a faŋ dundi, ka a yitandi ko suuɲaaroo le keta, ate faŋo daa be a kono le. Ite se bori noo ɲaadii le polisoolu to, ka a fo a ye ko, ok, fo i ye a arrest le because a ye suuɲaaroo le ke baŋ? No, polisoolu fanaŋ, m maŋ a miira they are that dumb. Because miŋ be keriŋ wo leŋ ko, suuɲaaroo, niŋ wo le keta, haa. No. Doolu le ye a ke, yes. Nte faŋo ŋa wo loŋ ne ko suuɲaaroo le keta. Kaatuŋ i ye a saata n ɲe le with evidence, i ye a kii n ɲe, ŋa a je, ŋa a study, ŋa a scrutinize, n faŋo sonta ko suuɲaaroo le be keriŋ. Bari waata karte faŋo maŋ fayi foloo. Nataaloo buka faniyaa fo de. Anduŋ tubaaboolu ko, picture speaks more than a thousand words. So n se diyaamu noo le jaŋ, four, five audios, hani bii, niŋ ŋa nataal kiliŋo landi doroŋ, wo ye nte la kumakaŋo jamaalu bee cover le. Haa. Wo nataaloo to, niŋ ali ye a scrutinize, ali be Samateh faŋo je la le a be siiriŋ. Doctor Samateh. Kaatuŋ ate ŋa ate la kuŋo suutee le. Fo nte faŋo sonta ko, yes, this is happening. Anduŋ i ko n ɲe ko Suleiman, i si a jiibee, i be muŋ ne fo la results olu to. Ŋa n dee ŋa a jiibee, a naata ka ke exactly i ye miŋ fo n ɲe. Wo le ye a tinna n fintita n ko i ye a rig le. Bari nte maŋ tara jee. Anduŋ n maŋ tara NPP. Nte ŋa wo loŋ noo ɲaadii le? Miŋ be konoto, wo le ye a fo nte ye. So niŋ nte siita ŋa a je moo bota naŋ fo France, a ko itolu le ye wo dookuwo ke. Je, Sidi Njie ka bara a faŋ ye, ka a fo ko ha, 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 n ko a ye miŋ ke, ha, a ye luwaa le tiɲaa. N ko a ye luwaa tiɲaa ɲaadii le? Sidi Njie, what do you have on him? Hani feŋ. So Gambia diŋolu, ali bee si a loŋ ko i boyita Mbemba kaŋ ne, si jaay ma doole, because i lafita le a ye i dee. Wala evidence o, itolu ye a miira ko evidence olu bee be ate bulu le jee, a be siiriŋ daamiŋ a la telephone to. So i be wo le hustle la. Niŋ Mbemba fintita naŋ, a be a saata la le miŋ keta. Bari nte la predictions olu le muŋ ti, they are going after the evidence pur i ye a cover up. Because i ye a loŋ ne saayiŋ a kanata itolu bulu le. In the sense that ko, ɲiŋ ye a loŋ ne ko itolu i lafita a samba la jahannama le, anduŋ ate te soŋ na wo la. So a be tooɲaa le fo la duniyaa, aniŋ Gambiyanolu, a ye hakkoo boyindi Gambiyanolu la, aniŋ moolu ye reconcile, m bee ŋa hakkoo boyindi a ye, so that ate tomorrow a la judgment o fanaŋ si easy. Because i ye miŋ ke, it's a dangerous thing, huh? But it's self-incriminating. A maŋ moo tuumi. A ye a faŋ ne waaɲaari aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko ate niŋ wolu le ye a ke. It happens to be NPP. That doesn't justify ka a fo ko mansakundaa ɲanta wuli la le ka n na state machinations olu taa, ka n na police olu taa, ka lafi ka wolu, ka ate intimidate. That is unlawful. Wo le ye a tinna m be diyaamu la again IGP, a ye keeku Sidi Njie la. Wo journalist olu, ali bee ye a je le fanaŋ ko, ŋa muŋ fo Sidi Njie aniŋ Adama Barrow, wo le naata ka ke, n ko a ye ko, niŋ ali taata kiitiyo la, hani feŋ ne te bo la jee, kaatuŋ feŋ ne faŋo te ali bulu. On what grounds atolu se ɲiŋ ɲinnu samba noo ɲoŋ ɲaadii le? Ka a fo it's defamatory, wala it's embarrassing. N ko i ka Angale words olu le use. I ye a loŋ Adama Barrow, I feel very sorry for you, man. Sidi Njie ɲolu la, wolu ka taa le i ka Angale words olu le taa doroŋ, danko itolu se sentence olu construct noo. Whether it is making sense or not, it doesn't matter. They're just gonna use these words, fling it out there, defamatory, embarrassment, confusion, pandemonium, whatever, whatever, whatever. But they don't even get the understanding of the language itself, not the legal interpretations. Because ate ko allegations, then ate maŋ kendeyaa. Because Mbemba maŋ any allegation o fo jaŋ, Mbemba ye kasoolu le teyi ka a yitandi Gambianolu la ko, ntolu sobita miŋ na, ate faŋo daa be a kono le nuŋ. Jamaa le nene ye a loŋ ko moo le be siiriŋ France, wo nene ye kuu le ke, ka ntolu la votes olu labaj in favor of Barrow, anduŋ a faŋo be Barrow la camp le to, m bee ŋa a loŋ ko suuɲaaroo le keta, bari muŋ ye a ke, ntolu maŋ wo loŋ, ntolu ŋa a miira ko mansakundaa doroŋ ne ye a ke. Yaara fa mansakundaa ye moolu le fanaŋ soto minnu be tubaabuduu jaŋ. A faŋo daa be a kono. So niŋ wo naata a ye a buloo sikandi Gambianolu la ko nte le ŋa a ke, n daa be a kono le. Anduŋ ntolu moo wooro be kooma. Bari n ko nte le be itolu ɲaatonkayaa la, ŋa naa ŋa sii, ŋa diyaamu, ŋa tooɲaa fo.
Nte niŋ Ala teema. Kaatu nte bota NPP le, anduŋ resign ta le. N ko, he couldn't be any clearer. So, m maŋ a je luwaa ye siloo soto noo ɲaadii le, fo i ka taa ka ɲapi ɲiŋ kaŋ. Niŋ a maŋ ke ko Sidi Njie le naata, a ka lafi ka wandi kumoo taa, ka a twist, ka a turn, ka a criminalize, ka bori ka IGP kumandi. Because kabiriŋ nte ŋa a moyi Mark Janneh ka a fo ko ate a ye information olu soto ko haa, Sidi Njie ye ɲiŋ ne kumandi, a niŋ a meeta diyaamoo la, anduŋ i hayina i wulita i ko i ka taa a muta le. I was thinking it's a joke. Bari i ye a faŋ tooɲaa le. Bari Adama Barrow, just remember, n ko i ko you wanna prosecute Yaya Jammeh. Remember this. Set the precedence for your own self and edit the name of Yaya Jammeh as well, and all those people you wanna prosecute, and put your own people there and that of your own name. You just be aware of that. I will just stop here for now. But m be a fo la i ye ko anything happens to Mbemba, you will regret it. Ite niŋ i la wo government, ite jikita mulu bee la. All of you will regret it. Atolu bee be regret la le for the rest of your life. Anduŋ ali la mansakundaa fii la ye jaaree rek seen nguur gi tas. Because we ain't gonna settle for what we do not deserve. Adama Barrow, i se wo loŋ, i ye a moyi. So Gambianolu, ali bee se a loŋ wo ɲaama, Mbemba i ko i ye a transfer le to anti-crime. So niŋ fanoo keta, I will work on this and share whatever information, whatever.
Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi kumoolu minnu fota. Suleiman Singul Ɲaasi a ye kumoolu minnu fo. Ɲiŋ bankoo. Astagfirullah. A bankoo diyaamoo siyaata baake. Bari Sidi Njie, Mbemba Drammeh kuwo be ali kuŋo sii la. A be ali kuŋo sii la, a te baayi la muk. Ali ye kuu maa jaŋ. Ali be ali na tapaleyaa maŋ beteyaa. Bituŋ ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, ali niŋ ali baadiŋ le Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa.